أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, kon seen xarit, seen doom, seen rakk, seen mag, seen sët, seen baay, seen nijaay, seen jarbaat, lépp ci yéen, kenn ku ci ne ak la ma doon ci moom. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Abdul Qadir Bousso, comme ni ma ko baaxoo rek, ndeysaan, topp jamono, waaye di jàngat ci doxiinu jamono. Xam ngeen ni àdduna lu muy gën a dem rek, xew-xew yi di gën a soppiku. Xew-xew yi li koy soppi di jikko yi. Jàngat bi may def tey nag, xëy na ay xaaj yu bari lay doon, waaye bii day doon xaaj bu njëkk bi. Maa ngi jëm ci soppiku jikko yi, jëme ko ci ñaari anam, muy anam gi nga xam ne moo tënk Sénégal. Ni mu tënkee Sénégal nag mooy Sénégal koo seen muy dox, daanaka am na kilifa. Benn nga dib sëriñ wala nga dib donga. Wax ji nag daa jëm ci ñoom ñaar ñëpp, muy sëriñ bi ak donga bi. Dinaa wax soppiku jamono ak ni ci ak coppiku amee, waaye dinaa ci wax it luy nuru solution, loo xam ne sax xëy na solution lay doon, wala dinaa ko jàppe solution. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji soppiku gum soppiku tax na ba mel ne kenn gëmatu dara, waaye nañ xoolit ñàkk gëm gi lan moo koy indi. Awalan ma dikk ci jàngatub sëriñ bi démb ak cëriñ naka la woon, nan la sëriñ bi daan dunde. Bu ma noppee dikk ci taalibe bi naka la woon démb, nan la taalibe bi daan dunde. Mbokk yi, xam ngeen ne bu dee man mii di wax, nga xam ne ab murit laa, maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke di sama sëriñ, di sama jëwriñ, kon damay tegtaloo tey misaaloo ci moom. Waaye wax ji it ñeel bépp taalibe bu nekk ci Sénégal, moo xam murit nga wala leneen nga. Xam ngeen ne Sëñ Tuuba doon na dund dundin woo xam ne jaaxaloon na kum jamonoon teel. La ca ëpp it la ko waral mooy xàmmewutoon ki am ak ki ñàkk. Loolu nag ku koy dund ak jaaxle dana bari ci yow, ndax xam ngeen ne soppiku jamono tax na ñooñu ràññatle nañ leen ki am ak ki ñàkk, bay ëppal ak yëg wala ak wegeel ci ki am. Au contraire, ci sunu royukaay maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké, moom dañoo wax ne daawut laal xaalis, daawut téye xaalis. Kon am na luñ ca war a jàngate. Liñ gis te jàng ko ci taarix it, dégg ko ci ñu fekk ñu ko fekkee, ku fonkoon ay taalibeem la, ku fonkoon ñi ko jege woon la. Te ci biir fonkeel googu beralu ko woon kenn bàyyi ko ca des. Kenn ku ne xam na ne borom dërëm bi ak borom junni bee yem fi moom. Loolu nag bokk yi, bu jamono soppi ko, am na ñuy marjan ñun waa Sénégal, am na ñuy marjan.
Kenn ku ne ci ñi ko dëkkee fi mu ne nii, am nga ay maam yu baax, am nga ay sang yu baax yoo xam ne boo delloo ci seen démb la lëjoon ci yow mën naa lijjantiku. Sëñ Tuubaa ni mu jàppe woon ay taalibeem, doon leen ko xoole, doon leen ko soññee, doon leen ko sante, ñoom ñëpp la ci yemale woon. Ndax doon na bàyyi xel ne ki am ci dogalub Yàlla la amee, waaye ki ñàkk ci dogalub Yàlla la ñàkke. Kon yow miy dund Yàlla, bu la ñoom ñaar ñëpp dikkee, ku ne dikkee la yitte ak yëg, nanga ko wan Yàlla. Boo reetaanee te jox yitte ki am, ki ñàkk bu ñëwee def ko noonu. Waaye bu amul rek mooy waral lu ñu foogutoon mën naa am, ndax nit nit rek la. Doomu aadama doomu aadama rek la. Bu ñu nee doomu aadama mooy képp ku cosaanoo ci maam aadama. Kon loolu misaal la moo xam ne wax dëgg Yàlla li may wax ne am nañ marjan, yaakaar naa sëriñ bi doon la doon dunde. Am na ci mag ñi ñoo xam ne taarix saxal na ne amuñu woon, maanaa géejaluñu woon, doon nañ dund nag, waaye teew da ngay yëg jàpp gi leen sëriñ bi jàppoon ak fonk gum leen fonkoon. Buñ masaana ñëw ci buntu këram wala buntu néegam, ñoo fay yem même daraja. Kon nag sëriñ boobu ku mata roy la, ku mata awum ngiram la. Kon yow mi nga xam ne yaa di sëriñ te ne ci biir déefee la siyaare, marjian ba Ahmadul Xadim la, marjian ba Sëriñ Tuubaa la. Nañ fonkaat te jàppaat taalibe yi, di leen xoole Yàlla mi tax ñu ñëw. Ndax ki ñu booleeg ñoom day muy maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke nee na ci gàttal: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Bépp mbindeef booy jëflanteel, na nga xool ak Yàlla ci moom. Ki nga xool ak Yàlla ci moom nag, doo ko xeeb. Boo ko xeebee, xeebeel ga jëm na ci Yàlla. Boo ko beccingalee, jëm na ci Yàlla. Na nga bàyyi xel na jaam la bu Yàlla bind ne wala xadd karram naa bani aadama. Sunu borom moo teral doomu aadama. Kon ku ñëw ci yow, ni ko ki ñu booleeg ñoom waxe maam Cheikh Ahmadul Xadim: walaw kaana abdan xabasiyan. Donte ne dafa ci misaal moomu, misaal mu doy war la, donte ne dafa suufe ba bokk ci koju xabas. Ñoom day dafa loolu ca démb la woon. Ku masaana néew doole wala ku ñàkk maana, dañ ko daan askanale ci ñoom. Moo tax sëriñ bi ne donte ne dafa xeebo, donte ne ab jaam la boo xam ne dafa bokk ci koj googu it, na nga ko cëral, jox ko yitte. Lii bu amee, yaakaar naa dara du soppiku. Waaye nag dañuy wax ne li Daawud am bu amee, nañ xool bu boobaa nag am na lu Daawud am lu am. Waaw, la Daawud am bu amee, am na lu am te Daawud am. Xam nga ne Serigne Touba moo gën a yey ci xeeb nit bu fekkonte ne war na kenn, moo gën a yey ci beccingal nit, ndax lépp ca moom la tàmbalee te safaan ba la ñu wanoon. Ku ci jekk lool, ku jekk ci beccingal mu yëkkati ko. Alhamdulillahi rabbil alamin, moom Yàlla da ko rafaatale jikkoy sayyidul mursalin, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ma nga xam ne Yàllaa kon def nam ko def, moom rek ko xam. Lenn ni soxor, lenn ni kiñaan, lenn ni ñëggu kanam, ñëggu xol, dara luy nuru lu ñuy xeebe nit wala lu ñuy iñaane nit néewut ci yonent bi. Yonent bi Yàlla Muhammad boobu nag moom la maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke copié ne xaadimul rasul, mbindaanum yonent bi, surgab yonent bi. Kooka kon nag bu dee mooy sunu jëwrin, yaakaar naa lum ñu bàyyil aw yoon la. Waaye yàquteg àdduna tax na li ëpp ci nun, bu ma nee nun nag, dama bokk ci ñi may conseillé ci aada, li aada di wax sëriñ, ab sëriñ. Te foofu dinaa taqale lañuy xàjjalee diggante sëriñ ak donga. Ci sama dégg-dégg ak sama gëm-gëm, donga bi wala sëriñ bi mooy ki nga xam ne ci bépp jamono day jaamu Yàlla, du ca rax dara, waxtu yu juróomi dara du ko ci raw. Bu ci newut ma ngay wérd, bu newut ci wérd ma ngay jàng Alxuraan wala xasaayid wala lu mën a doon, nga xam ne amul benn waxtu wala benn heure bu muy neenal. Lu tax? Parce que ak jotam may na ko ko, xëy na liggéeyuwut, demut daje loo xam ne ni dana ko permettre mu mën a ne ci leneen. Taalibe bi mooy ki nga xam ne moom it dana góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di ci daj lu ne, lu ne mu di ko jéem, waaye nag maanaam xëy na am na waxtu yoo xam ne it nag da koy boole ak liggéey. Dina julli waxtu yu juróom, dina jàng Alxuraan, waaye ni ko sëriñ bay mane ngir waxtoom bu yaatu du ko ni mane. Loolu rek mooy seen différence. Mooy waral nga dégg ñu naan ku la nekkal ci ker gi nga nekkal ko ci naaj wi. Ndax nag taalibe yi lu caaga ni dañoo jaamu Yàlla, ah kay, dañ koy jaamu ci anam gu rafet sax, waaye nag bugg koo booleeg liggéey bi moo tax jot gu yaatu gi dëgg dëgg duñ ko am. Kon sëriñ bi loolooy tax muy ëpp waxtu, waaye du ak gën a jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne dénk nañ la sa bopp, pour lan dénk naa la sama bopp? Mooy dénk naa Yàlla sama bopp, waaye def la ngay sama jëwriñ. Dégginu ruqe la nag, kuñ ko def rek da nga xam ne sa liggéey benn la war a doon, di soññee ci jaamu Yàlla ak di xirtal ki jokk ci yow ci jaamu Yàlla. Ci noonu sax dugg naa ci domaine u taalib, ndax dama ne damaa bëggoon a njëkk li teg ci lii, waaye sartaagal naa. Kon sëriñ bi bu mu jort mukk ne kii dikk ci bépp jamono dama indil loo xam ne àdduna soxla na ko, muy xaalis boo xam ne danaa ci mën a suturlu, danaa ci mën a jaamu Yàlla, waaye danaa ko ci mën a bàyyi xel. Bu mu tax mukk nag ma yaakaar ne waruma ko wax dëgg. Aha kay, ki ñu booleeg ñoom maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké noonu la daan def. Koo mën a doon, lam lay wax ngay bég wala ngay mer, bëggug Yàlla la lay wax, nga nay sa bëgg-bëgg, mbañum Yàlla nay sa mbañ. Koo mën a doon nag, ku loolu di tax a mer wala muy tax a jokk ci sëriñ, doo jokk ci maam Cheikh Ahmadul Khadim. Kon nag mooy suñu marjax, mooy suñu delluwaay. Taalibe bi ak lu mu mën a indi ak nu mën a mel, nañ koy wax dëgg. Dëgg gi weesu ak Yàlla mu di ko joxe ba mat sëkk. Kon wax dëgg Yàlla, lii yoon la woo xam ne bépp sëriñ bu ci aw teg ci say taalibe, yàquteg jamono ak soppiku gii du am. Ndax gis nañ ne dem na ba jamono indi na melokaan wu kenn xamutoon, melokaan wu kenn miinutoon. Dem na bañ ne waaw, xanaa ndigal daa amatul. Ah kay, ndigal a ngi am, waaye day mel ne buñ demee ba jamono indi jikkoom joo xam ne dafa jiite ci ñi war a jàngale wala ñi war a yare, ah bu boobaa kat lay am kenn du mën a xam nu mu tudd, lu mooy ne dañ koy woowee ak pëccëxoo ba keroog muy leer. Kon sëriñ bi na nga xam ne sa devoir ak taalibe bi mooy teg ko ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqim, di ko jubbanti. Mbirum àdduna bu mu ci xam dara loo bëgg, bul ko fekk mukkit ci bëggam di ko ci dévier lu dul ne daa naqari Yàlla. Lépp lu sab taalibe bëgg tam naqari Yàlla, xamal ko ne lii boo ko mënta ba ba ma, ndax du ma ànd ak koo xam ne bu ma demee du ma awum lay. Lépp lu mu nekk tamuy lu neex Yàlla, xamal ko ne lii dëgg feeg yaa ngi ci ñuy mane. Lépp loo xam ne nag naqariwut Yàlla, dégg nga, bu ca nekkee tamuy loo xam ne naqari xëy na neexu la yow, na nga ca neutre. Lii bu may ñaax ab sëriñ, lii may wax nii day loo xam ne lu may wax damay wax ne bu doon mën a, ndax sama donga bi kat lim nekk tam leer ma ne naqari na Yàlla, dama naan ko ba ko mbaa nga ba ma. Lim nekk tam neex Yàlla, dama naan ko sax ci, ndax mooy tax sunu ànd yàgg. Lim nekk te naqariwut Yàlla nag, waaye àdduna dong la concerné, sama yoon ba mu ca nekk, ndax Nit ki it kat bu ma koy conseillé ak ma koy kii, dégg nga, soññi na fekk muy bëggu Yàlla ak yonent bi li tax mu topp ma. Lii bu amee, yaakaar naa ak coppiku du am, changement du am, dara luy firndeel ne jamono jaxasoo na ba tax ma di ko gis du am. Ndax am na sëriñ sos nag lu jamono xat-xat, lu mu yàqu-yàqu, luñ digal seeni ñoñ ñu def ko, mooy ka nekk ci lépp Yàllaa ko bëggam di ca teg ay ñoñam. Kii ak lu mën a xew, bu ne woon baleen àdduna ak lu ko la mu làmboo lépp ñu bakko. Kon lii mooy soññe bi jëm ci sëriñ bi. Damay taxawani noonu, bu ko defee deuxième partie bi damay ñëw ci nag ci taalibe bi ak devoir am, ndax xam nga ne foofu am na soññe yu bari. Incha allahu, Abdul Xaadir Bousso la, seen xarit la, seen doom. Bu ngeen àndee ak moom rek, lu baree baree bari ci lu ngeen bëgg mu leer, ak lu baree bari ci ay soññee ak xalaatam ak seen xalaat ak gis-gisam ci lislaam, ci diine ji, ci yoonu murit, da ngeen ci am lu doy sëkk. Jaa ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.